Sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbi alamin. Alhamdulillahi rabbi alamin. Alhamdulillahi rabbi alamin. Président, maa ngi lay nuyu di la ziar. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu ak délégation bi, sa équipe bi nga àndal yépp, ñu ngi leen di ziar. Madame Marie Rose, ñu ngi lay sargal. Tey nag neex na de. Tey nag, monsieur le président, monsieur le ministre, tey duma la teg benn laajuma la dee, waxuma dara lu dul ay ngërëm ak cant. Tey bésu ngërëm la ak cant ak sant Yàlla. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant nag sunuy waajur. Président, da lay sant ndax yow ku fi war a taxaw rek teg nga ko fi. Maanaam boo foo fauteuil bi ne rek maay maa ko yeeyoo. Yal na Yàlla guddal sa fan te taxawu la. Yaag nag ñi ko bokkal ñëpp, ndax ñoom it ñëpp gis nañ ci seen bopp. Waaye buñ ci paree, sunu président groupe parlementaire Ayib, ñu ngi lay gërëm di la sant sa taxawaay, yaag sa jigéen boobu Marie Ange, te yàqu ci dara moom it, macha Allah. Di gërëm nag sunu ministre des finances boobu ba léegi ñoo yow la, te ba léegi xam nga nit boo nekkee moom 3 fan rek xam ko. Te sa jikko bii nga nekkee ak ñun, yàlla na egg, ndax sa intention bi nga am ci réew mi gis nañ ko. Yow mi yor koppar gi, ñëpp yaakaar la ci, yàlla na nga antu ci liggéey bi. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Bu nu paree ci ñooñu, dañuy ñëw ci secrétaire d'État, Maman Marie Rose. Xam naa yëf yi metti na, saf na, waaye gérer nga ko, ànd nga ceeg ñun ba léegi, yàqoo dara. Yéen, balaa may ñëw ci yéen, yéenay mujje. Dañuy gërëm bu baax sunu rapporteur général, mention spéciale à lui. Rapporteur, taxawaay bi rafet na, coono bi yëg nañ ko, waaye onkul yuuxuwul. Waaye moom it dafa am lu munu dee. Nee na tey bu mënee ba taxaw ci te kenn newu ko du nii, assistant parlementaire yi la. Kon assistant yooyu yëpp, xam naa buñ ciy tudd rek Charles Sow, dina mel ni yóbbu nañu ñëpp, waaye ñu ngi leen di jaajëfal. Beneen bi ci des mooy personnel administration. Yàlla na ngeen gudd fan, seen taxawaay gis nañ ko. Merci beaucoup. Les assistantes de débat, bu ma ci tuddee nag sama xarit, ñëppay sama xarit, waaye Awa Sidibé, bu ma ko waxee rek mooy gërëm nañu ñëpp, sant ñëpp. Les interprètes, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ndax yéen a tax maye saaw lu mu wax ñu dégg ko. Bu dul woon yéen, musiba am. Jërë nga jëf. La direction des services informatiques, jaaraama ay à vous. Ana les femmes afan yemunu rek ci toog ci bureau yi, waaye lu ñor lu nekk lu neex saareen yi ngeen baal ba, waaye ñoom ñoo ko waral. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Maa ngi gërëm les techniciens de surface ñi nettoyé ba yëf yi mën a rattax leer ba nu mën cee grisé, ñoom la. La sécurité, mënunoo wax ba dellu ba bañ leen tudd, ndax yéen bu ñu nekkee ci sécurité rek yéen la. Ànd ceeg waa sapeur pompier yi. Man waxuma dara seen nekkin, waaye ak ni ngeen nu assistel Awa Seck rek, mel na ne ñun ngeen ko defal. Jërë ngeen jëf. Maa ngi gërëm les huissiers. Darti darti ngeen ba tàyyi, kenn du yéen. Seen liggéey rafet na, ñun ñëpp ñoo leen yónnee. Les photographes, la presse, bu dul woon yéen dara du dem. Yal na nu leen Yàlla fayal. Kontaan ci yéen, waaye damay dellu si ci les honorables députés. Yal na Yàlla fay seen taxawaay. Maanaam seen toogaay bi depuis un mois ñu ngi ci lii, kenn du ne guddi na, kenn du ne naaj na. Yéen li leen li nu boole dafa fort, muy Ousmane Sonko. Kookoo moom gërëm le. Yal na nu ko fi Yàlla bàyyil, yàggal nu ko fi at yu bare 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 sunu kanam, ba fu nu bëgg egg ak Sénégal egg ca. Yéen buñ leen gisul ci télé bi rek, yéen a ngi ci terrain bi. Kenn toogul sa kër, te ku ci toog sa kër ñi ñaa ngi lay fëgg, te yéen a ngi faj aajoy te dara yënguwul. Boolewuñu ci am oto, boolewuñu ci yokk salaire, boolewuñu ci dara, te kenn jooyu leen, ñu ngi koy dox. Kon yal na Yàlla guddal seen fan. Man daal kontaan naa ci jëf. Bu ma amee kenn ku ma fàttee rek da ëpp la ma jàpp, waaye gërëm naa ñëpp, sant ñëpp. Président, yàlla nga gudd fan.
Amiin. Sa bopp rek nga fàtte. Jërëjëf ci anti stress bi. Fatou Sow, vous avez la parole. Ismaïla Diallo se prépare.
Comme d'habitude rek, laa xawla laa quwwata. Bismillahi rahmaani rahim. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyoo fu gën nuyoo gën a tedde képp koo xam ne yaa ngi ci hémicycle bi. Di wax monsieur le président de l'Assemblée nationale, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu madame, monsieur le ministre, madame la secrétaire, maa ngi lay nuyu bu baax. Fay waaw, ku baax nga. Abdoulaye Wade mu ngi lay nuyu, nee na xarit papaam sa xarit la. Maa ngi nuyu ñi ci salle bi yëpp, di nuyu député yi, huissier yi, di nuyu ñëpp. Di wax di commencer rek ci monsieur le président El Malick Ndiaye. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la massawu coono, ndax nag vraiment sàmm ay xar yomb na, sàmm ay béy yomb na, mais sàmm ay nit yombul, ndax ku ne danga koy sàmmee yatam. Te macha Allah, sàmm nga ñëpp ci ni nga leen war a sàmmee, ku nekk jox ko cëram. Wax dëgg Yàlla, damay wax toujours rek, nit ki moom bu gisee li mu war a wax te muy dëgg da koy wax. Ah, man boobu maa ngi lay sant di la gërëm ni nga téyee député yi. Ku nekk sant li ma yaakaar, ku nekk sentir na ne ni ci biir hémicycle bi député li jox nga ku nekk cëram. Kon jërëjëf, yaag sa vice président yëpp ak présidente yi, ñoom ñëpp am na lañ cant ak ngërëm. May ñëw ci monsieur le ministre, yow itam dañ lay masawu coono, plus de 40 jours yoo xamante ni chaque fois yaa ngi toog ànd ak ñun ci liggéey bi. Li ñu wax fii yëpp nag bari na, am na ku ko wax sànq, ñi ma jiitu wax ko. Dañu ne budget buñ ko voté natt la loo xam dañu natt, mais bu ñu nattee ba dañ koy wuti. Nekk lu nekk ci biir gafakaam actuellement, nekk ci biir gafakaam ci li ñu jàngal dañ koy wuti. Man de may ñaan Yàlla, li ngay wuti Yàlla na nga ko am, Yàlla na nga am lu ko ëpp sax. Man damay wax toujours réew mi, man yéen ñi toog ci salle bi, li gën a bari ànduma ak yéen. Bu doon sama sago tey ma jëlee leen fi, bu doon sama sago tey ma jëlee leen fi, waaye nag li Yàlla dogal dañ koy nangu. Man damaa jàpp ne fii ak 2029 mënalu ma leen dara, comme mënalu ma leen dara, damay rangé wu seen gannaaw rek. Dara laa leen mënalu wax. Dama gëm Yàlla, man xam naa ñëpp gëm, waaye man dama gëm Yàlla. Waaye bu demee ba 2029 nag, ñuy wax ay mois de mars yooyu jëm mois de décembre nag, bu keroog gaa ma jàkkaarloo yéen, mais nag ci discipline aussi. Du ma jàkkaarloo yéen ci ñàkk kersa wala ay saagante wala ay wax yu ñaaw, waaye nag mun naa jàkkaarloo yéen nag ci nax leen ba na pël ba naxewoon waaja ba nangu li ngeen yor. Yàlla na ko Yàlla def. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak tawféex. Li ngay wuti Yàlla na la ko Yàlla yombalal. Vraiment nit ku baax nga, ku dal nga. Sànq bi rapporteur waxee, mu lire rapport am pare bi ñëpp a tàccoo, dafa am lu sama xel mi dem, sama ranxooñ tuuru na fii, sama xel dem ci Moustapha Ba. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Te defe naa ci ay tànkam nga nekkoon, macha Allah. Kon nii rek nga mën a mel. May remercier encore député yi nga xam ne ñoo fi daje, di leen baluwaat àq ba tey rek, ndax ànd moo mel noonu, ànd ku nekk ngay amel sa morom àq. Man day baal leen ma àq te baal naa leen ci xol bu sedd guy, du ma yóbbul kenn àq. May remercier aussi huissier yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ku nekk ngay yónni. Xam nga li gën a metti ci àddina, nga yónni mag, surtout mag mu yaru. Kon yéen dañ leen a ameel ngërëm boo xam dafa am fu mu commencé mais amul fu mu jeexee. Rapporteur nag, yow moom xam naa ne waroon nañu képp ku génn fi génn 5000 francs jox la nga jënd xewar. Souvent da ngay taxaw di ak ñi lay jàppale, ñi nga xam ne gis naa ñu lay jàppale, da ngay wax a wax a wax, dama lay finalement dama lay yërëm, dama lay yërëm. Ñu lay sant di la gërëm. Am koo xam ne nag dama ko waroon a jiital, sama xel day fàttu, ki nga xam ne mooy sunu kilifa tey, di sunu doyen, nga xam ne bu ñemee ci salle bi tey moom la, bu salle bi tojul sax moom la, muy góor gi àll kan mi toog. Tàccu leen ko. Góor gi àll kan, yow dama lay beral nuyoo tey sax, man yow laa sañseel. Waaw, di la sant di la gërëm bu baax. Wax dëgg oh la man pareegu ma di dama may dara maa ngi gendarme yeeg yooyu.
Yéene bi yegg na.
Force de l'ordre yi ak secrétaire yeeg yooyu di laa bëggoon a kii rek.
Yéene bi yegg na, jërëjëf. Ismaïla Diallo, vous avez la parole. Béatrice Faye se prépare.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le président, maa ngi lay nuyu bu baax. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu. Madame la secrétaire, collaborateur du ministre, maa ngi leen di nuyu bu baax. Chers collègues députés, maa ngi leen di nuyu bu baax. Cant ak ngërëm rek ñu jaarale ko teg ko ci suñu loxo doyen Alla Kane, symbole de la résilience. Ku ne xam ne salle bi moom moo ci mun mook doyen Mayab bi. Donc jàng nañ ci moom lu bari.
Ndax ay nit bu ñu àndee moom dañuy jàng rek, kenn motul, ku nekk daa am ku lay mottali, waaye li ci des nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla. Monsieur le ministre des Finances.